Serigne or Sheikh Basiru, what was the relationship like between Ndigal and the rest?
Léegi gannaaw bu Seex Basiru faatoo, naka la jokkalante bi meloon diggante Ndigal ak ñeneen ñi ay doomi baayam?
Diggante bi rattaxutoon dara, neexutoon daal.
Well, the relationship was not good. It was something like which was already sour.
Waaw, parce que ñoom dañ bëggoon a jël dëkk bi, maanaam dugal si seen loxo, mu nekk seen moomeef, te Ndigal nanguwul lool si ndigali baayam.
Because they wanted to take the village and own it, but that was something that Ndigal didn't like or didn't allow because of the order of their father.
What do you mean by ci ndigali baayam, on the instructions of his father?
Soo waxee ne nangu ci ndigali baayam, loolu lum tekki?
Waaw, loolu mooy baayam moo ko jox instruction pour mu toog si dëkk boobu di Kër Mod Ali.
Because that means that it was his father who gave him instructions to reside or stay at Kerr Mod Ali.
Was it an instruction to reside, or was it that he was the chosen one by his father to have superintendency or to manage the affairs of Kerr Momad Ali?
Loolu ndigal la woon bu bàyyeekoo ci baayam wala baayam moo ko tànn seppi ko ci seen biir teg ko fa pour mu jiite lépp loo xam ne moo di dox ca dëkk boobu muy Kër Mod Ali?
Waaw, ñaari yëpp la.
Yeah, it is both.
Ndax bi mu ko Bi mu ko tànnee léegi pour mu toog foofu doxal maanaam mbiri dëkk bi. Mooy fa la ko toogal mu toog fa.
When the old man, When the old man selected him to be in charge of the village, yes, because it was his father who established him there.
You talked about a sour relationship. Could you tell us what were the reasons or the factors to which this situation could be attributed to? Why was the situation or the relationship bad?
Wax nga fi
What caused the rift in the relationship?
Wax nga fi nag diggante bu ñagas ci diggante ñoom doomi baay yooyu. Ndax di ñu mun a wax lan mooy sabab bi tax ba ñoom seen diggante gannaaw bi mu mel noonu?
Waaw, Ndigal léegi moom dafa mel ni si nu ma ko mun a waxee si saayir depuis bu mu nekkee maanaam tuut tànk ndaw.
Well, just as I can say it, Ndigal, since when he was a young boy,
Waaw, ni nga xam ne na la ko baayam jëlee yóbbu ko daara.
And how his father took him and to the Dara or to the Madrasa.
Waaw, anam boobu dafa mel ni daf ko si beral loxo, defalut ko ñi nga xam ne ñoo ko magoon.
What the old man did for him looks like he didn't do that for the other brothers.
Waaw, ndax bi mu koy yóbbu dafa wax ne ñu yóbbu suñ sëriñ mu dem dali jàng.
Because as he said it, let's take our marabu to go and start his education.
Waaw, bi mu demee nag daara boobu noonu nekk Màkka Ñangeen, fekk na fa ñeneen ñoo xam ne ay magam lañ di doomi baayam.
Well, where he took him to is Maka Nyangen. But at that time, there were other brothers who were going to that same Dara at that time.
Where is Maka Nyangen?
It's in Senegal.
It's in Senegal.
Sorry.
Mu ngi Senegal.
Proceed, please.
Waaw, léegi si biir loolu nag, maanaam Yàlla defaloon ko si làmmeñu sëriñ daaraam.
And in that, as his marabu said, God or Allah did something for him.
Waaw, sëriñ daaraam wax ne maanaam bi moo jàngal Ndigal, su fekkee ne fekkutoon Ndigal xam lu mu ko doon jàngal sax, kon xamal bi wala jàngal bi yomboon na lool.
Because his own teacher said that how he taught Ndigal, well, was very easy. It looks like the things that he taught Ndigal were things that looked like Ndigal knew it already.
Waaw, mu am jaar-jaar si njàng, amee ko noo xam ne nii bokkut ak kenn koo xam ne maanaam jaar na foofu si anam bi mu mokkalee Alquran, fi mu ko tëree ak diggante yu mu jàng xam-xam.
Well, it looked like that the way Ndigal was taught and how he was educated was different from the others, because it looked like that Ndigal's education was very, very much easier for him than the others.
Waaw, bi suñ ko tënkee rek, bi mu jógee si njàng moom ba maanaam baayam andi ko Kër Mor Ali foofu.
It looked like when Ndigal completed that education and he was brought back to Kerr Mod Ali.
Waaw, foofu tam fekk yeneen doomi baayam yi am na si yeneen dëkk yu ñu nekk foofu sax, am naa fa point of correction yoo xam ne su ko time alaawee nga alaaw ñu den.
We will come back to that.
And there were other brothers who were in other villages around when the father brought him back. But there is a point of correction, if time allows, which I would like to clarify.
Clarify them now, please.
Waa mën nga koo leeral léegi rek.
Waaw, loolu dafa jëm si mbiri dëkk yu nga xam ne moom laa doon wax rek yu Sëriñ Basiru sanc.
That goes to the villages I talked about, which were established by Serigne Basiru himself.
It looks like you reading from a book. You want to read from a book, is that right?
Waaw, dëkk yi dama leen
Dafa mel ni danga ko bëgg a jàngee ci téere, loolu la.
Waaw, mën naa koo jàngee si téere.
Could you tell us how you came to put that information together?
Ndax di ñu mun a wax naka nga mun a dajalee loolu xibaar gi?
Waaw, ñi nga xam ne léegi ñoom ñoo nekkoon si dëkk yi.
People who were living in those villages.
Tell us how you came to put together the information. What is the source?
Xibaar bii nga xam ne moom nga dajale nii, fan nga ko jëlee?
Si doomi Ndigal si boppam.
From Ndigal's son himself.
Okay, proceed, please.
Waa, eggalil.
So, in essence, what you're telling us is something you are not taking from your own knowledge, it is something that is given to you.
Mel ni dañoo wax ne xibaar gi nga joxe nii jëlewuloo ko rek ci sa xam-xami boppa de, dafa am keneen ku la ko jox.
Waaw, parce que pour ma xam ko dafa mel ni damaa jàng history bi te man suma area dafa am si beneen area boo xam ne moo ma gën a yëkkati tey.
Because just to say it, it's part of the history which is not my area, but the area I know is different from this history.
Waaw.
So, in essence, you're telling us that you're getting the information from someone who knows it more than you do.
Kon mel ni dang ñoo wax ne xibaar bi danga ko jëlee ci koo xam ne moo la gën a xam.
Surrounding these villages. That's right.
Waa, lu aju ci mbiri dëkk boobu, waaw.
And you said that person is Ndigal's son.
Te nga ne ki la jox xibaar boobu doomi Ndigal la.
Waaw.
What is his name?
Naka la tudda?
Abdullahi Quddus Seck.
Abdullahi Kudus Seck.
And when were you provided with this information?
Xibaar bi moom kañ nga ci jot?
Biñ génnee si break bi nii rek.
Just when we went out for the last break.
And it's like you consulted him on that particular issue.
Bon dafa mel ni daal da nga jokkoo ak moom ci mbir mi.
Waaw, moom moo realize on a particular point.
Yes, he himself realized it at a particular point.
Mu oo ma wax ma ko.
He called me and told me this.
Mr. Chair, with your permission, may I ask that the witness be allowed to share that information, even though it's clearly hearsay?
Sorry, please proceed, counsel.
Thank you very much, Mr. Chair. Please provide the information.
Well,
Léegi mun nga ñoo jox xibaar bi.
Waaw, dëkk boobu dafa mel ni mooy fu ñoo wax Tayba.
It is the village called Taiba In the Gambia.
Si Gambia bi. Waaw, foofu dama fa wax ne sëñ Basiru moo ko sanca.
I said that it was established by Serigne Basiru.
Waaye maamam Seydina Aliou Seck
But his grandfather, Seydina Aliou Seck, He was the person who established that village.
moo sanc dëkk boobu. Moom sëñ Basiru Seck juddoo Tayba.
Then Serigne Basiru Seck was born at Taiba.
Waaw, loolu laa bëggoon a leeral.
That's what I wanted to clarify.
Ba pare ki nga xam ne moo nekkoon Bondaali di Seex Seck, ñooñu sax mentionuma seen tur.
Those who were at Bondali, Sheikh Seka, I didn't even mention their name.
Waaw, am na beneen dëkk boo xam ne papa moo ko sancoon di Madina.
There is another village which was established by his father, a village called Medina.
In Sénégal, si Sénégal.
In Senegal.
Foofu la ko papaam njëkkoon a yóbbu moom Seex Aliou Seck mii.
That's where his father initially took him to, this Aliou Seka.
Mu ne moom mënut a toog si dëkk boobu, papaam si la ko yóbbu Bondaali.
He said he cannot stay in that village. That's the time when the father brought him to Bondali.
Waaw, bokk na si dëkk yum sanc itam Daaru Salaam Wanaar, foofu fanaa mention ma ko woon.
I didn't mention Darussalam Wanar, is one of the villages established by him.
Okay, Medina, you said is in Senegal. Which part of Senegal?
Madina nga ne mu ngi ci Sénégal, ban boor ci Sénégal?
Madina is around Taif or Koungheul area.
Medina is around Taif, around the Koungheul area.
The last village you mentioned,
Touba Cekkeen.
Tuba Cheken, where is that?
Is in Casamance.
Touba Cekkeen.
Is in Casamance.
Those yooyu ñoo nekkoon lu ma si bëggoon a adjust rek.
These were the villages, or these were the clarifications that I wanted to make.
All right.
Jërëjëf, waaw.
Okay, good. So now let's come back to Ndigal in Kerr Mot Ali post 2002.
Léegi ñu delluwaat ci mbiri Ndigal Kër Mod Ali gannaaw atum 2002.
Waaw, si biir.
What were the problems? And we would also would wish to know what were the reasons or your perceived reasons behind those problems.
Léegi lan mooy woon jafe-jafe yi ak ñu xamit tamit yow ci sa wàlli gis-gis lan moo sababoon jafe-jafe yooyu.
Waaw, jafe-jafe yooyu dafa mel ni si 2002 la xewee.
Those difficulties looks like it started in 2002.
Te loolu mooy ne Ndigal dafa amoon ñu ko tuumaloon mu jógee si doomi baayam yi.
It looks like some people are accused Ndigal, which was stated by his brothers.
Waaw, ndax yàgg nañ ko topp ndeg moom success bu mu dee faral di register si anam bu mu dugga rek.
Because it has been for a long time, they were following him because of things they say about him.
Waaw, ñu tuumal ko ne Ndigal daf dee jaay drogue.
They accused him that he was peddling drugs.
Waaw, ñu dellu waxi ne Ndigal dafa am machine boo xam ne daf dee defar xaalis.
And they also accused him that he has a machine which makes money.
Waaw, dellu waxit ne Ndigal dafa am ay ngànnaay yoo xam ne moom la pare pour overthrow government Yaya Jammeh bi.
And they also said Ndigal had weapons which he wanted to use to overthrow Yaya Jammeh's government.
Waaw, tuumaal yooyu nag moo waraloon ba am October of 2002.
Because of those accusations, October 2002,
Si lañ ñëw arrest Ndigal.
They came and arrested Ndigal.
Ku ñoo wax Tatin Badji moo jiite woon arrest boobu.
A man called Tatin Baji was the person who led the arrest team, the arresting team.
In which institution did Tatin Baji belong to?
Tatin Badji moom ci ban liggéeyukaay la bokka?
Was a police commissioner or IG. I'm not quite sure, but I know it's Tatin Badji because I have photos of him with Ndigal even.
Police commissioner la woon waaye xaw ma Óoruma daal ndax IGP la woon.
Wala IGP.
Do you have those pictures?
Because,
Yaa ngi amee nataal yooyu?
It's with my colleague over there. I think I've got some, but in my mobile.
Yes, I've got some in my mobile.
Got some in my
Could you produce those pictures to the commission after the next break?
I could do that, yeah.
Yes.
Mun nga koo jox commission bi gannaaw buñ demee ci suñ beneen break bi.
This person you call Tatin Baji, is he known by any other name?
Kii nga ooyee Tatin Badji Ndax xamee woon nañ ko beneen tur ci sa wàlli xam-xam?
As far as you know.
Déedéet, Tatin Badji moom Tatin Badji rek laa ko mus di déggee.
No, Tatin Baji is the name that I ever knew about him.
So you said this happened in October of 2002.
Nga ne lii mu ngi xewoon weeru octobre atum 2002.
And you are telling us that the allegations of falsification of currency or manufacture of false currency, possession of weapons, intention to overthrow the government of Yaya Jammeh.
Yeah.
You said these were allegations that were made by his siblings, that is his half-brothers.
Yeah.
That's what you say.
Léegi yow ci li ñu wax mooy ne dafa am ay tuuma yoo xam ne dañ ko tuumaloon ne dafa am xaalis yoo xam ne mu ngi koo defar ak it mu ngi amee woon ay ngànnaay yoo xam ne dafa fas yéene woon a daaneel nguuru Yaya Jammeh. Loolu nga wax te loolu ñi ko tuumaal ay doomi baayam lañ, loolu nga wax.
Waaw, loolu laa wax.
How do you know that?
Loolu naka nga ko xamee?
Biñ ñëwee ba beneen incident buy ñëwaat bu ñoo ñëw waxaat.
When it comes to another incident that I am about to mention,
Waaw, loolu daanaka foofu la ñu leeree ba pare itam ki nga xam ne ñuy wax Tatin Badji.
That's where we came to know all these allegations. And when it comes to Tatin Baji,
Waaw, dem na ba mbir mi leeree ñu foofu.
That's where we had the whole thing clear.
Okay, so let's now focus on that arrest.
Waaw, léegi nag ñu jublu ci arrest boobu.
How did you know about the arrest?
Naka nga xamee arrest bi?
Waaw, arrest bi léegi dafa mel ni Ndigal moom moo toogoon rek am ñum oo woon doon waxtaan ak ñoom.
It was just Ndigal was sitting with some people whom he called and was
Te faale ngoyaa ngi may ndey mbilla gi. Sentiment Show ci Gambian Talents TV.
Xew-xew bu rëy, lu neex a neex te xumbate dagan di Sentiment Show nag, ma ànd ko ak Pa Ousmane Diop.
Dama ne lii dina bu ndox pataas be teppeeku laa wax, ma yàgga leen koo wax. Bépp góori Gambien bu jonge man nga piraat, man Pa Ousmane Diouf indil leen Sentiments nag ay at ngeen.
Agreed to the arrest.
Waaw, ni mu ko waxee.
He has what?
Maanaam junjoon na ko, maanaam waxoon nañu loo xam ne lu mel noonu mu ngee ñëw.
He had already predicted that something like that is coming to happen.
Foretold. Foretold would be a better word under the circumstances. Please go ahead.
Waaw, mu wax ne ni mu ko waxee mooy koo xam ne yow da nga wax ne da nga doonu nit.
How he said it was that anyone who said we are a human being,
Wala nga huutu nit.
Or you inherit from somebody,
Waaw, fu mu jaar da nga fa jaar wala nga jaar fu ko nuru.
That person, wherever he passes, you will pass through that or pass somewhere very similar to that.
Waaw, te mu ne moom léegi tànki Seex Amadou Bamba ki jiite 13th century hijriyatin bi.
And he said the person who led the 13th century Islamic sect, Sheikh Muhammad Bamba.
Tànkam yooyu la topp moom mu jiite fa.
May ndey mbilla gi. Sentiment Show ci Gambian Talents TV.
Xew-xew bu rëy, lu neex a neex te xumbate dagan di Sentiment Show nag, ma ànd ko ak Pa Ousmane Diop.
Dama ne lii dina bu ndox pataas be teppeeku laa wax, ma yàgga leen koo wax. Bépp góori Gambien bu jonge man nga piraat, man Pa Ousmane Diouf indil leen Sentiments nag ay at ngeen di ko laajte taay yépp maag Jàllo Jéeri.
Dinaa ñëw ak suma ay cuuraay, ñëw ak suma ay nemmale, ñëw ma ak suma ay xarba fuufa yi nga xam ne ci biir néeg bi, duma ko wax kenn nag.
Indil leen liy xew ci cabinet yi, liy xew ci ron lal yi ak fu ne nag. Si ma dellu si waat ak moom, mu ne am na xarfa xuuxa yeeg yu bon yeeg yu baax yeeg yu tilim yeeg yu xesew yeeg yu façon yëpp.
Si sëy yi, si cuuraay yi, si neemale yi, si yu sew a sew yi, askan gi, lépp loo xam ne dañ ko ragal a wax rek, man mii maa ko nar a wax.
Ñuy waxtaanee liy xew ci saal yi, liy xew ci cabinet yi, ma ne liy xew ci kaw lal yeeg ron lal yi, liy xew ci waañ yeeg wanag yi, liy xew ci mbedd mi ak ci biir kër yi.
Dina mel ni làmbi golo te duma ci wax lu bari nag. Sentiment Show lañ wax, ëmb na lu bari.
Fuñ ne sëy ne Sentiments, fuñ tudda néeg ne Sentiments, fuñ tudda love ne Sentiments, fuñ tudda relationship. Moo tax ma génn ak yéen ci fii nag.
Sentiment Show duma ci wax dara, dina mel ni taana biiri banaana ku dugga taraxiisu. Li ma nar a wax, li ma nar a def, Sima si beneen facette.
Lii dina bu ndox pataas ba teppeeku, dina dëgg sa bum laa wax. Ma ànd ak kan nag bi yoon? Sima Haidara. Ñu nar a ñëw jàkkaarloo nag xale bu jigéen bi ne man laay tojal gi nga bàyyi waane gi.
Dina mel ni làmbi golo.
Ma nar a defanteeg moom nag yu baax, ñu indil leen waxtaan yuy xew ci jamono.
Yeah, it's your boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me?
Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la, fii. Fans yi ak am di jaama yi ak hater yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli, xale ndaw yi toog di ko foyee fële. Cause bépp TV bu nekk si tundi Gambi gi, Gambian Talent TV mooy seeni baay. Man One Pac maa ko wax, ku ko dinaay nga def leneen comme gars yi ñu ñooy defee. Yaa ngi understand? Ñun ñoo fi ñëw xoolal di régler lu fi manqué, di mutal lu fi manqué, di def lu fi kenn deful.
Te faale ngoyaa ngi may ndey mbilla gi.
One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu warul si dëkk bi, TV.
As a protester, since 7 p.m. yesterday, I've been going around all the major police stations. To ACU, Anti-Crime Unit, 7 o'clock, I was unable to get access to my clients. Since this morning, 7 o'clock in the morning, I was at the Anti-Crime Unit. I have no access to my clients. Just recently, I had established contact with the command at the ACU, that's Anti-Crime Unit. The information I'm getting from there, and then from Kairaba Police Station, I'm just coming from there, is that all the protesters, except the executive, have been granted police bail. That means anyone here who is a Gambian and you have a Gambian national ID card, two people, you can go to all the various police stations, wherever these people are detained, you bail them out. There's other information coming out to say that some protesters are refusing to go unless and until the executives are released. But that's something that I need to deal with the executive and the police. So I have now open contact with Pateh. He's taking my contact from here. I want each and every one of you to go home because these people are not coming to court today. Yesterday, I was informed that they will be brought to court in Kanifing today. That's why I disseminated that information to you people. But as of now, or as of today, they are not appearing before the court. I'm going back to meet with them, discuss with the executive, and then probably with High Command to see the best way forward with this. But as it stands now, any other person who's been detained, there is an order that they should be released on bail with two Gambian sureties. Before they were saying two Gambian sureties with an affidavit, but now the requirement for an affidavit is no longer there. Please, you are all Gambians, you are all adults, you all have your ID card. Two Gambian people can bail one person. You please, all of you disperse. These people are not coming here again. There's no need for anyone to be here.
Disperse, go to the various police stations and bail these people out, and then the executive, I will deal with the high command as far the executives are concerned. N ka meŋ fo tubaabu kaŋo to wo le ɲiŋ ti. Ali lamoyi. N be meŋ fo kaŋ tubaabu kaŋo to wo le, I'm sorry, distraction le keta n kooma. Tubaabu kaŋo to wo le ɲiŋ ti, biriŋ kunuŋ talaŋ 7 wulaaroo. Nte le mu lawyer ti Lamin L Dabo, Counsel Bori Touré, Lamin J Dabo, and then Counsel Mere, ntelu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko we are instructed to represent, pur ka 3 years jot naa niŋ moolu meŋ muta pur ka loo i ye. Bari biriŋ kunuŋ talaŋ 7, n taata nuŋ anti-crime unit, n maŋ i je noo. Bii somandaa fanaŋ, somandaa juunoo wulita jee, n be wolu to teŋ, hani bii n maŋ i je noo. I ka meŋ fo n ɲe wo le mu ɲiŋ ti, i te executive ɲiŋ je noo la fo niŋ ŋa order soto ka bo naŋ Banjul. So saayiŋ kuwo be ɲaa.
Live and direct fii si Kanifing Magistrate Court. Ñëwoon naa nag nga xam ne mooy
Let's go this way, please.
Ak ki nga xam ne mooy chairman of the 3 years. Fi ñëwee nag mooy ba dara yàqu rek, gars yi génn si announce ne léegi ku bugg a sa mbokk wala ku soxla sa mbokk rek, demal si different police station yi. Joxewuñ specific police station, waaye nit mun na dem ba gis mbokkam. Waaye wax nañ ne mun nañoo dem si different police station pour rek mun a bail seen mbokk yi. According to nit ñu jot a interview, ñu ne ñoom dem nañ si different police station, dem nañ si different place pour rek gis seen mbokk yi. Waaye suñ fa demee rek, duñ leen dee wax ne nekkuñ fi. So ñoom nag dañ leen waxoon ne comme que dem nañ foofu, ñu wax leen ne nekkuñ fa. Dañ leen waxoon fii dina am hearing, seen mbokk yi dinañ fa nekk ak ki nga xam ne mooy chairman. Buñ fi ñëwee, li nga xam ne mooy hearing bi waroon a am amul. Léegi fu mu nekk nii gis ngeen, sécurité bi fi nekkoon dafa gën a tight ndax yeneen PIU officers ñëw nañ join in. Amoon nañ few PIU officers fi nekkoon, waaye ñeneen dañ ñëw join in rek pour rek gën a tight security bi. Ñi fi nekk nag ñoom ñu ne duñ dem, faw rek gaa ñu wax leen fan la seen mbokk yi nekk wala fan la ñuy mun a gisee seen mbokk yi balaa rek ñuy mun a dem. Moo tax gaa ñu seen boos yi, kenn si boos yi si police yi, génn si na nag li nga xam ne mooy crowd bi fi nga xam ne mooy Kanifing Magistrate Court, ba nga xam ne mu ngi try pour clear entrance bi, muy bunta bi nga xam ne moom nga use pour dugg si biir court bi, clear na ko pour rek nit ñi bañ a dugg. Waaye loolu benn tey taxul crowd bi nag nee nañ duñ dem. Fii ay mag a ngi fi, ay xale ñu ngi fi, ay paa ak ay mère.
Man dama bëgg a wax ne waa Gambia dañ war a moytu. Gambian suñu service man nañ moytu. Lu tax ma wax leen loolu, ñun yëpp ñoo bokk ci Gambia. Loolu leen taamu ñu banku.
Times in life, wherever there was a Sheikh Ahmadou Bamba, there was a Sheikh Alieu Seck beside him. And your Ndigal would, by logical extension, have a Sheikh Alieu Seck besides him. Is that what you're saying?
No, not quite.
Correct the point where we got it wrong.
Waaw, li ma bëgg a wax foofu rek mooy.
What I wanted to say there is,
mooy maanaam Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Like Sheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Bi mu ñëwee nga xam ne moom moo doonoon borom jamono 13th century hijratin.
When he came, he was the leader of the 13th century.
Seydina Aliou Seck moom.
Seydina Aliou Secka, for him,
Moom itam dafa mel ni ku mag ñi dañ daan wër noonu di uti sëriñ boo xam ne mun nañoo jébalu si moom.
The elders used to go round to look for a marabu whom they can pledge their allegiance to.
Waaw, si biir loolu mu wër moom ba dajee ak Sëñ Touba.
In that, he went round until he met with Serigne Touba.
Sëriñ Touba nag si nuyuwante bi mu nuyuwanteeg moom bi mu gisee Seydina Aliou Seck moom.
When they met and when they were exchanging greetings, Serigne Bamba with Seydina Aliou Secka,
Waaw, si la ko wax ay wax yu bari, waaye fii lu ma fi wax rek mooy.
That's where they exchanged a lot of words. But what I said here is,
Su dootut man di yow, loolu la Sëñ Touba wax Seydina Aliou.
If it is not you, then if it is not me, then it will be you.
Waaw, loolu la ko wax. Loolu wax boobu nag.
And that,
Mu dolli si ne maanaam léegi su tawee, su ndox mi yolee, fan la ndox mi di jëm?
And in that he added that if it rains, where will the water go?
Mu ne ko si xur wa.
He replied to him and said, "Khurwa, what is"
Slope, you can say slope or something like that if somebody has a better word, but I think slope.
Slope.
Valley?
It will be a slope or maybe valley.
Valley.
Valley. So mu ne ko su tawee ba mu seweti, fu ndox mi di jëm? Mu ne ko si xur wi.
He said, when it rains until the rain stops, it will roll down a slope and into a valley.
Mu ne ko léegi demal Saalum toog fa, Saalum mooy xur wi.
He said to him, go and stay at Salum. Salum is the slope or the valley.
Waaw, ñun loolu lañ gëm te loolu waxi Sëñ Touba la te ñu bari dégg nañ ko.
As for us, that's what we believed in, and that's what Serigne Touba said, and that's what we are following.
Waaw, waaye comme jamono jooju Sëñ Touba moo jiite jamono ja, moom ak kii ñoo moromante woon maanaam si saayir.
And that was the time Serigne Touba was the leader, and his time coincided with this Sayyidina Ali.
Kon Seydina Aliou moom du mën a nekk borom jamono.
So Sayyidina Ali cannot be the leader of that generation.
Waaw, mu tombee nag ñun liñ gëm mooy ndigal moo tombee ak jamono jooju.
And what we believed in is that Ndigal's time coincided with the time.
Te léegi ku xool Seydina Aliou léegi ak njabootam gi yépp.
And anybody who looks at Sayyidina Ali and his whole family,
Seydina Aliou si boppam ñëpp leer na leen ne moom Sëñ Basiru Sekk doon doomam boobu.
And it is very clear to everybody that Sayyidina Ali, his son, Serigne Aliou Secka, Serigne Basiru Secka,
Doomam boobu la joxoon mu amee askani Sekken wi.
That's the son whom he gave the responsibility to take care of the Second family.
Second Clan.
Daf ko tànnoon.
Second clan.
Waaw, daf ko tànnoon moom jox ko loolu. Lu tax mu def ko nag moom moo ko xam.
He selected him and gave him that responsibility, but he alone knows why he did that.
Waaw, léegi te ñoom maanaam xam-xam bi nga xam ne moom la Sëñ Basiru Sekk amoon.
And the knowledge that Serigne Basiru Secka had acquired,
Waaw, ñu bari ñu leen xam dinañ mën a seede ne Sëñ Basiru maanaam lim doon wax ak luy ñëw si moom doonutoon loo xam ne mbiri jàng rek la.
And those who knew him at that time knew that whatever he does and the knowledge that he has was not just an ordinary thing.
Waaw, kon moom itam Sëñ Basiru moom mu amit ay doom yu bari.
And Serigne Basiru also had a lot of siblings, sons.
Children, children.
He had a lot of children.
Waaw, ba tey biir doomam yooyu noonu ndigal mii ku xam doom yooyu di nga xam ne ndigal maanaam bokkut ak ñoom si wàllu xam-xam ak doxalin si benn anam.
And those who knew all those sons, you will know that Ndigal is a different person from all the other siblings. He doesn't have the same equal knowledge with others. He is above them.
Waaw, mbooloo tam lu mu si am doo ko compare ak ñeneen ñi.
And the community will not compare him with the others.
So the following he had cannot be compared with that of others.
Yeah, okay.
Waaw, mu ñëw nag léegi doxalinam boobu.
And the way he was doing things,
Waaw, loolu moo dem ba tollu foo xam ne.
It went up to a point.
Jaar-jaar ñun ñi ko toppoon ba mu dooree ba moo julli ba fuñ agsi.
All the ways that he went through, and we the followers who were following him, we went up to a point.
Waaw, yëg nañ bu baax ne century bale jeex na, kon beneen century dafa war a taxaw te dafa war a am borom.
And we knew that the century has ended and a new century has started. And
There is something that we've missed in the translation that is important. It is those who followed him during the time he used to perform prayers until the period he transitioned to zikr would realize that there was an end in one century That is the century of prayers, and a new dawn has arrived. That is the century of Sikar. Is that what you're saying?
Yes, that is the 14th century, century of Sikar.
Yes, that's what you say.
14th century, yes, that's what I said.
Okay, but the question that I asked initially, before this long explanation, was, is it that people in your sect are trying to draw a similarity or a parallel between Ndigal and Sheikh Ahmadou Bamba? Is that what you're saying?
Li ma laajte mooy yow seen nit ñi ndax dañoo jéem pour méngale ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak yéen seen ndigal bi.
Waaw, mën ngaa use maanaam word bi méngale, waaye li nga xam ne moo xew mooy comme yonentu yi su ñëwee rek, ku nekk am liggéey boo xam ne moom lañ ko sant.
Yes, you can use that word. But when these prophets come, each one of them has a job to do.
Su boobaa borom jamono yi bu yonentu moom sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba nga xam ne léegi moom ñëw na nekk yonentu bu mujj bi.
Just like the leader of the community, like the prophet, when he came and became the leader of the people.
Waaw, léegi 100 at yu nekk dañ gëm ne borom jamono dafay ñëw. Gannaaw loolu yonentu du ñëwaat, waaye borom jamono mooy ñëw.
And we believe that after every century, after every 100 years, even if it is not a prophet, but a leader will come who will be head of the generation.
Waaw, loolu nag moo xew ba maanaam léegi 13th century bu Sëñ Touba jeexalee.
That's why in the 13th century, when Serigne Touba completed his time,
Waaw, mu liggéey li nga xam ne moo taxoon Yàlla wàcce ko pour mu liggéey ko.
He did the job that Allah gave him, the job that Allah gave him to do.
Waaw, su boobaa kii itam moom bi mu ñëwee ba toog si 14th century hijratin bi.
And also when this man also came in the 14th century,
Waaw, moom it li ko Yàlla liggéeyloo, loolu la doon liggéey.
and What Allah gave him, the assignment that Allah gave him was what he was doing.
Waaye waaw, mun nañoo wax ne moom la inherit.
That's what we can say, that that's what he inherited.
Is it correct to say that people in your sect believe that the leader of the era or the generation that you belong to was Ndigal?
Ndax mun naa jaadu bu ma waxee ne nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci seen wàlli tariixa bi gëm nañ ne daal ki nga xam ne moo jiite jamono jooju kooku mooy seen Ndigal?
Waaw, ki nga xam ne moo jiite jamono jii.
Waaw.
Moom lañ gëm ne mooy Ndigal.
Yes, the man who led that generation, we believed that is Ndigal.
And that is the belief of the people in your sect.
Te ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen tarixa bi itam loolu lañ gëm.
Waaw, dañ gëm ne mooy borom jamono, waaw.
Yes, we believe that he is the owner of the generation.
But Ndigal would have older brothers who are living in Senegal and in other parts of Gambia, correct?
Waaye Ndigal am na ay doomi baay yoo xam ne ñi lee ngi dëkk Sénégal, ñi lee ngi dëkk ci yeneen boori ci réewi Gambia fii.
Waaw, léegi doomi baayam yi moom yu ma si xam moom Sénégal lañ dëkkee, xanaa ki nga xam ne moo ñëw léegi toogee si suñ place yi foofu.
Yes, the brothers I knew all lived in Senegal except for one who recently came and stayed here.
These siblings of Ndigal, were they aware of these claims that people within your sect were making about Ndigal, that he was or the Ahmadou Bamba of his era, of his generation, of the new century, as you put it?
Léegi ñi nga xam ne ñoo di ay doomi bàyyi Ndigal, ndax ñoom gëm nañ ne Ndigal mii Ndax yëg nañ ne Ndigal moom mooy Ahmadou Bamba ci jamono bi mu toll nii moom?
Ndax yëg nañ ne Non, mu ngi woote ak taalibeem yi gëm ne moom fi mu ne moo taxaw taxawaay bi Ahmadou Bamba taxawoon ci jamonoom, ne fi mu nekk Ndigal mooy borom jamono. Ndax magam yi yëg nañ loolu noonu, dégg nañ ko?
Waaw, yëg nañ ko.
Yëg nañ ko bu yàgg ba defoon waxtaan ak moom.
Yes, they were aware of it until they sat down and discussed it with him.
Mr. Witness, you would be aware that such a claim would be a very big one.
Seede bi, ndax mun ngaa góom nag ne lii ñoo oote nii mbir mu màgg la?
Mbir mu rëy la.
Pour ne lan, ndax ñoom yëgoon nañ ko, doomi baayam yi?
No. Pour ne Ndigal ak ñi ko gëm, li ñuy woote ci moom lu rëy la ci jamono jiñ tombee nii.
Xam naa ko bu baax.
Yes, I know that very well.
Xam naa ko bu baax, moo tax mënut a dugg si noppi nit ñi, waaye man gëm naa ko te it loolu laay wax.
I know that very well. That's what I believe and that's what I am following. That's what I believe.
And you would also agree with me that even within Muridism itself, it would be difficult for this claim that you are making to be accepted.
Léegi ndax di nga nangu ne bu fekkee sax ne ci biir muridu laay gi ci boppam la sax, am na ci ñu ci bari ñoo xam ne duñ nangutoo ak yow li nga xam ne moom ngaa oote nii.
Waaw, waaye li ma la waxoon si njëlbeen rek, ñun xooluñ lu nit ñi nangu ak luñ nangu, lu Yàlla nangu rek la ñoo seet.
Just what I said at the beginning. What I believe and what other people believe are different.
Léegi.
Mr. Witness, what we are trying to do is to have a good understanding of your sect, what you do, what you claim your sect represents, and the impact that it has. That's what we're trying to do.
I understand.
Fi mu nekk nii, seede bi, li ñoo bugg a jéem a feeñal mooy yow sa tariixa bi, li moo def ak li nga xam ne moom laa oote ak li nga xam ne moom laa jur, loolu lañ bugg a feeñal.
So you would agree with me, whether it is right or wrong doesn't matter.
Yeah.
But you would agree with me that even the Murids itself in Tuba would not accept the claims that your religious sect is making. Would you agree with that?
Léegi ndax di nga nangootoo man ne murid yi nga xam ne sax ñoo nekk ca Touba duñ nangu ak oote bi nga xam ne yéen seen tarixa bi moom la ñoo oote?
I would agree with that, but change has to happen.
I will agree with that. Why change has to happen?
Yonent yi ku oote ba jeexal, keneen dafay ñëw.
Dinaa ànd ci loolu, waaye nag soppeeku dafay am.
Could you say that in Wolof? Could you say that in Wolof, please?
Waa, ànd naa ci loolu de, waaye nag soppeeku dafay am.
Dafay am, waaw. Soppeeku dafay am.
Well, this soppeeku is not likely to come from Tuba, but weccu weccu
Waaw, non, bàyyi soppeeku maa ngi miin ne nit dina miin doxee nii ba mu yàgg, loolu change mu doxee neneen. Loolu coobare Yàlla la.
Jógee ci ñaari tànka doxee leneen.
Yeah, what I mean Yeah, what I mean is that you will be walking this way or doing things this way, but after some time, you can change and take another way of doing things.
Understand loolu ma miin foog naa de.
Waaye it nit du toog doxee ñaari tànka ba ci kanam mu doxee neneen. Ñaari tànka rek laa doxee, du dëgg? Ok.
Loolu du sense bi de, xam nga da ngaa lifin ni wala xam nga lu ma miin exact.
Xam naa li nga wax bu baax a baax.
Very Ah, waaw.
Maa ko wécci rek. Waaw, ne nit nu moo doxee rek ñaari tànka lay doon, du dëgg?
Waaw, kon léegi si misaal rek, comme léegi xam nga léegi Seydina Ibrahima bu mu fi nekkee,
Just like an example, Sayyidina Ibrahim, when he was in his time, how he was worshipping Allah.
Waaw, anami jaamu yi daal si gàttal, loolu moom coobare Yàlla la.
The way he was worshipping is something that Allah has decided.
Ñun ñu ngi nii gëm luñ gëm.
We look at us, we believed what we believed in.
Christian ngi nii gëm, Christian yi ñu ngi gëm luñ gëm.
The Christians have their own belief.
Ku ne dafa am fu mu teg lim gëm.
But Allah has placed, somebody has placed what he believes
But this is precisely the point, Mr. Witness. What I am trying to drive at here is that your beliefs, to some extent, are fundamentally at odds with other mainstream groups that have a similar belief.
Waa, loolu dëgg la. Li ma wax fii mooy yéen seen tarixa bi, li ngeen gëm dafa uute ak yeneen tarixa yi, ñoom li nga xam ne ñoom it loolu lañ gëm.
Yi nga xam ne xaw nañoo nuroo ak yéen seen tarixa.
Waaw.
Yesterday, I've been going around all the major police stations to ACU, Anti-Crime Unit, 7 o'clock, I was unable to get access to my clients. Since this morning, 7 o'clock in the morning, I was at the Anti-Crime Unit. I have no access to my clients. Just recently, I had established contact with the command at the ACU, that's Anti-Crime Unit. The information I'm getting from there, and then from Kairaba Police Station, I'm just coming from there, is that all the protesters, except the executive, have been granted police bail. That means anyone here who is a Gambian and you have a Gambian national ID card, two people, you can go to all the various police stations wherever these people are detained, you bail them out. There's other information coming out to say that some protesters are refusing to go unless and until the executives are released. But that's something that I need to deal with the executive and the police. So I have now open contact with Pateh. He's taking my contact from here. I want each and every one of you to go home because these people are not coming to court today. Yesterday, I was informed that they will be brought to court in Kanifing today. That's why I disseminated that information to you people. But as of now, or as of today, they are not appearing before the court. I'm going back to meet with them, discuss with the executive, and then probably with High Command to see the best way forward with this. But as it stands now, any other person who's been detained, there is an order that they should be released on bail with two Gambian sureties. Before, they were saying two Gambian sureties with an affidavit, but now the requirement for an affidavit is no longer there. Please, you are all Gambians, you are all adults, you all have your ID card. Two Gambian people can bail one person. You please, all of you disperse. These people are not coming here again. There's no need for anyone to be here. Disperse, go to the various police stations and bail these people out. And then the executive, I will deal with the High Command as far as the executives are concerned. N ka meŋ fo tubaabu kaŋo to wo le ɲiŋ ti. Ali lamoyi. N be meŋ fo kaŋ tubaabu kaŋo to wo le, I'm sorry, distraction le keta n kooma. Tubaabu kaŋo to wo le ɲiŋ ti, biriŋ kunuŋ talaŋ 7 wulaaroo, nte le mu lawyer ti Lamin L. Dabo, Counsel Bori Touré, Lamin J. Dabo, and then Counsel Mere, ntelu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko we are instructed to represent, pur ka 3 years jot naani moolu meŋ muta pur ka loo i ye. Bari biriŋ kunuŋ talaŋ 7, n taata nuŋ anti-crime unit, n maŋ i je noo. Bii somandaa fanaŋ, somandaa juunoo n wulita jee, n be wolu teŋ, hani bii n maŋ i je noo. I ka meŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti, i te executive ɲiŋ je noo la fo niŋ ŋa order soto ka bo naŋ Banjul. Bari jee n taata Kairaba police station, the same thing, wo le fo n ye ko executive ɲiŋ moo te jee, i ye i samba a to duŋ ACU, anti-crime unit. So saayiŋ kuwo be ɲaa.
Let's go this way, please.
Ak ki nga xam ne mooy chairman of the 3 years. Fi ñëwee nag moom, ba tey nag yàqu leen, gars yi génn si announce ne léegi ku bugg a sa mbokk wala ku soxla sa mbokk rek, demal si different police station yi, joxewuñ specific police station, waaye nit mun na dem ba gis mbokk. Waaye wax nañ ne mun nañoo dem si different police station pour rek mun a bail seen mbokk yi. According to nit ñu jot a interview, ñu ne ñoom dem nañ si different police station, dem nañ si different place pour rek gis seen mbokk yi. Waaye suñ fa demee rek, duñ leen dee wax ne nekkuñ fi. So ñoom nag dañ leen waxoon ne comme que dem nañ foofu, ñu wax leen ne nekkuñ fa. Dañ leen waxoon fii dina am hearing, seen mbokk yi dinañ fa nekk ak ki nga xam ne mooy chairman. Buñ fi ñëwee, li nga xam ne mooy hearing bi waroon a am amul. Léegi fu mu nekk nii gis ne sécurité bi fi nekkoon dafa gën a tight, ndax yeneen PIU officers ñëw nañ join in. Amoon nañ few PIU officers yu fi nekkoon, waaye ñeneen dañ ñëw join in rek pour rek gën a tight sécurité bi. Ñi fi nekk nag ñoom ñu ne duñ dem, faw rek gars ñu wax leen fan la seen mbokk yi nekk wala fan la ñuy mun a gisee seen mbokk yi balaa rek ñuy mun a dem. Moo tax gars ñu seen boss yi, kenn si boss yi si police yi, Li nga xam ne mooy crowd bi fi nga xam ne mooy Kanifing Municipal Court, ba nga xam ne mu ngi try pour clear entrance bi, muy bunta bi nga xam ne moom nga use pour dugg si biir court bi, clear na ko pour nit ñi wàññeeku. Waaye loolu benn tey taxul crowd bi nag nee nañ duñ dem. Fii ay mag a fi, ay xale ñu ngi fi, ay paa ak ay mère.
Man dama bëgg a wax ne waa Gambia dañu war a moytu. Gambian suñu service man nañ moytu. Lu tax ma wax leen loolu? Ñun yëpp ñoo bokk si Gambia. Ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ɲiŋ bankoo, ntolu le kaaɲanta bankoo ti. Moo maŋ ɲaŋ na moo farle la. Moo kuu kiliŋ, moo maŋ ɲaŋ na wo la kuwo taa la moo 100, moo miliyoŋ ye. I ka loo wo ye, moo miliyoŋ ye, wo be toora la. I ka kuu jawoo taa, i ka a ke la. Wo tambita le, wo maŋ ɲaŋ na ka ke de. Ŋa miira saama la. Duniyaa, niŋ i be bii kono, saama miira. Nte meŋ ka diyaamu i ye teŋ, nte meŋ ka diyaamu i ye teŋ, ŋa a loŋ ne n ka meŋ fo. Because ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo, ntolu le kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo maŋ siyaa moo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ŋa hakkiloo service baanoo, m be ali danda la pour saama kamma. Saama kamma, n ka ali danda wo le saama kamma. Because niŋ i be bii kono, saama miira. Niŋ bii i loota moo kuŋ kiliŋ ye bii, saama duŋ? Ali ŋa hakkiloo tu bankoo to. Ali ŋa hakkiloo tu jaŋ. Gambia mu m bee le taa ti. Ŋa hakkiloo tu baake. Ŋa ɲiŋ kuma ne soto pour ka meŋ fo Gambia diŋolu. Nte le Sekuna Sane. Kabiriŋ day one n maŋ kiriŋ, duŋ nte kiriŋ na baluwo kono. N maŋ silaŋ, duŋ nte kiriŋ. Duniyaa bee nte je. Haba, duniyaa bee nte je le, i ye a loŋ ko. Kabiriŋ a tuma ya Baba Yaya Jammeh be jaŋ. Yaya Jammeh jaŋ, ntolu le ka taa laa, you know, alisi, ɲiŋ a tondi aajoo to jaŋ. Nduŋ meŋ be jee bii, ntolu niŋ a bee le ka ɲoo kuukuu jee la. Ntolu niŋ a bee le ka, nte la moto meŋ ante, moto le be nte, moto wooro, moo woorowula ka wo le taa. Ɲiŋ banku kaŋ jaŋ, moo buka taa hani taa kiiduu la, n na moto, moto woorowula, moo a buka lafi la faa la faŋ. Niŋ n taata jee, you know, alisi, niŋ n taata jee, may ko m bee le ka tara jee. Woto ŋa hakkiloo tu ɲoo to. Bii kunuŋ i be jee, kunuŋ m bee tara ɲiŋ kono. A fele bii naata i be naŋ toora la. A maŋ ɲaŋ na ka. M be ɲiŋ ne fo la, m be ɲiŋ ne danda la Gambia diŋolu ye.
Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nte too Sankala Maro lem, ɲolu bira niŋ ko Misire Baka Muta. Miŋ ye n sii jaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ate kiliŋo le. Bankudiŋyaa, aniŋ kilimbaayaa, aniŋ yele kiliŋyaa, aniŋ diinoo miŋ ye a loŋ ko m bee denta a la, aniŋ bankoo miŋ bee denta a la, aniŋ yaa miŋ bee denta a la, m bee kiliŋ. Kiliŋ doroŋ m be wo le kisandi la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maŋ ke ko 3 years jot na i ye i la moo le muta. 3 years jot na, komi i ye a ɲininkaa ɲaameŋ, m be a jaabi la wo ɲaa. 3 years jot na. M be miŋ dii la, ok, m be miŋ dii la 3 years la, a maŋ ke 3 years dammaa ti. 3 years mu Gambia years le ti. Gambia la taamaa ti. 3 years ye sabari, i ye Ala muta, i ye sabaroo taa. Minnu fanaŋ ye a loŋ ko i niŋ 3 years le be ɲoo la, wolu fanaŋ ye sabaroo taa, i ye muɲoo taa. I ye a loŋ m be miŋ fo la, m baariŋ musoo. Hani i taata prison, i ye moolu miŋ je i be laariŋ prison, sabaribaliyaa wo le ye a tinna i bi jee. Niŋ ite ŋa ite la feŋo suuɲaa, niŋ i sabarita n ɲe, i te n soto. I ye a faamu? Ok, sabaribaliyaa wo le be bankoo kaŋ. Anduŋ, niŋ wo sabaribaliyaa maŋ soto, n kontineta wo la, a bi naa feŋ ne wuluu la, m bee maŋ ɲiŋ laa miŋ na, m bee be nimisa la. Kiliŋ, wo le mu président miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲaa. A ye sabari, a ye Ala taa, a ye muɲu. A ye sii, a ye soŋ ka a faŋ majii, aniŋ bankoo moolu ye kacaa, ate le taa mu ntolu ti. Ate le ntolu mara, hani jinoolu miŋ be Gambia, ate le taa mu i ti. Waliyoolu miŋ be Gambia, Adama Barrow taa mu i ti. Adama le be sabari la, a ye muɲu, aniŋ bankoo moolu ye finti, aniŋ i ye kacaa. Fula niŋ saba, muŋ ne mu différence o ti? I maŋ naa laa la ko 5 years sutiyaata, i ye a fo ko next 5 years i be faa la. Kono la i be a loŋ ko 5 years, you know, a sutiyaata, a maŋ jaŋ. Bari miŋ bi jee, i ka moolu je ɲoo so wuli kiliŋo la, i naa kele dalasi kiliŋo la. So, aduɲaa niŋ a sababoo, wo le ka a saabu. I ye a understand? N ka miŋ fo, i ka a understand? So, bankoo diŋolu ye wuli, i ye kacaa. Niŋ misaali fee, ite be 3 years, nte be 5 years. A keta ɲaa wo ɲaa, a si ke noo ite barandiŋo be, ite doo futuu la, nte barandiŋo. So, muŋ ne mu différence o ti saayiŋ? Moolu ye sii, i ye kacaa. 3 years ye sabari, 5 years nte wolu too fo la, parce que i maŋ ke kafu ti. Niŋ i ko 5 years, wo le Adama Barrow ti. 5 years wo mu Adama Barrow ti direct. I ye finti niŋ moolu ye kacaa, i ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ, m bee le denta a la, m bee ŋa hakkoo soto jee. Wali jamaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ, bari Adama Barrow le marata i la.
Moo kende jamaa le bi jee, hani suŋolu bi jee, Adama Barrow le maata. So, ŋa sii ŋa kacaa, ɲiŋ bankoo m bee le taa mu a ti. Bari minnu be ɲaato mansakundaa kono, i ye a loŋ ko tili wo tili bota, a luŋ a ka baŋ ne. Araaboolu ko, feŋ wo feŋ niŋ a ye starting soto doroŋ, a ye ending soto. Feŋ wo feŋ, Araaboolu ye wo le. Feŋ wo feŋ. Aduŋ Adama Barrow la mansakundaa a ye starting soto le. A si a loŋ ko a be ending soto la. You understand? So, a be sindoo le nooma, niŋ a bota jee doo le bi naa la. M maŋ a loŋ fo niŋ Adama bota jee, miŋ bi naa mu moo siifaa la, m maŋ a loŋ. Woto ŋa kuwolu domaŋ domaŋ ŋa kacaa. Adama ye soŋ a niŋ moolu ye kacaa, moolu ye soŋ fanaŋ i niŋ Adama ye kacaa. Aduŋ ŋa sabari ɲoo ye. Bii ɲiŋ mu Gambia bee le maloo ti. Gambia bee mu Adama. Leaders kiliŋ ti bi jee moo ti. So, i si a kana minnu be Adama bala, i ye i miira i la kaburoo la, miira, i kana Adama put in a funny position. Mansa wo mansa bota jaŋ, kunuŋ moo le bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko Jata Bah, bii m be a la kiitiyo le kono, sanji 22. So, tili wo tili bota a ka boyi le. Gambiyankoolu, i si a loŋ ko, ŋa sii fatanfansoo bondi, sii maŋ kummaayaa Ala yaa. Niŋ i taata alikiyaama, Mandinka kaŋ fo ti jee, Suruwaa kaŋ fo ti jee. I si a kana ŋa sii kuwo ŋa wo landi. You understand? Ala ko le ko, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa A ye jii, a faŋ jii, faŋ jiyo wo le kummaayaata.
Adama niŋ Adama.
Ka tambi Yaya Jammeh faŋo ti jaŋ. Adama Barrow is more wicked than Yaya Jammeh. So, saayiŋ muŋ ne be keriŋ?
Aniŋ ɲinnu fanaŋ be loo la to, i be a too la banta. Baluu be jee, saayaa be jee, m bee ŋa faa. Wallahi baluu be jee, saayaa be jee, m bee faa.
Ali be looriŋ jaŋ, ali taa.
Moolu la jaŋ, ali na moolu bula.
No, mun ko da kay.
Ali na moolu bula.
Ko da kay ti jee. ID card doroŋ noŋ, moo Gambian fula, ali moo moo ŋa ID card. No affidavit, no
ko da. I ye muŋ ne ke meŋ ye a tinna i be wo taa la?
What I'm saying, wo maŋ ke i la job. Wo maŋ ke i la job. Wo maŋ ke i la job. Ali taa, ali lamoyi. Ali lamoyi. Niŋ ali maŋ i lamoyi advice la, ali be i lamoyi la kuu doo la. N ka meŋ fo ali ye, moo wo moo mu Gambia diŋ ti, i tambita 18 years la. ID card be ali bulu moo fula. Ali taa, ali be daamiŋ, ali taa ali ye bail. That's the order. I ye wo le dii police la. A fo i te a bail.
Moo te moo bail la jaŋ.
Ali taa ali ye bail. Please, please. Ali bo jaŋ, ali bo jaŋ, taa bail. Taa bail.
Moo maŋ taa bail la. Moo kiliŋ te bail la. ID card fele joŋ.
Stop that, stop that.
No, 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 it's okay.
Let no one come here. Let them all stop here. Okay, it's okay. Please, can you repeat?
Stop all this.
Please.
Yes.